صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu bu baax te di leen siyaar, di leen jaajëfal bu baax, di ànd ak waa Khidma 28 tey ci siyaar bi ñu doon amal ci Mbàkke Kajoor. Tey nag ñu ñëw fii ci armeel yi nga xam ne lenn ci njabootu sëñ baa ngi fi ak waajuram wa di sëñ Mbàkke Kajoor, ak lenn ci njabootam, ak lenn ci njabootu borom daaru. Tey nag ñu ngi ci barabu ki nga xam ne mooy wax awwalu man amana bi fa bàyyaani Adama Gueye, ki njëkk a gëm jaayante ak sëriñ bi bi mu wootee yoonu murit. Tey ñu ngi nekk fii ci buntu barabam, mu Cheikh Adama Gueye. Moom nag seen relation ak sëñ Mbàkke Kajoor relation bu dëgër la, ndax bi mu joxee boppam sëriñ bi, sëriñ bi da ko boole woon ak sëñ Mbàkke Kajoor ngir ñoom ñaar ñu seq ab kóllëre ak relation, muy relation bu am solo, ndax daana jóge mbaabu di ko seet si fii lu bëree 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 bëri. Moo tax moom sëñ Adama Gueye wax nañ ne ñaanoon na sax sëriñ bi ne ko dama bëgg maak sëñ Mbàkke Kajoor suñ ñaari kër yi àjjana dend. Boo xoolee seen ñaari barab yi daanaka matul 100 mètre. Moo tax bi nga xamee ne sëñ bi dem na ci géej gi ba mu wàcc wuy ji boromam, sëriñ Touba boobu mi ngi ci géej gi, sëñ Mbàkke Kajoor ko fi denc moom maam Cerno Birahim ndaamal daaru. Moo tax bi nga xamee ne sëñ bi jóge na ci tukki ba ba jaar Ndar, ba jaar Sànnoosi ci weeru koor, war fa weeru koor yi ba mu jeex tàkk, mu ñu kori alxames, ajjuma, gaawu, mu gonte fa, gonte Sànnoosi ci ngoon, jaar njàng jaw ci sëñ góor mag jaw, mooy sëñ sàkkal jaw, boole fa timis ak gee, dama fanaane Makka Sàmba Baabu ci dimanche ji, maanaam ci dibéer ji. Dibéer yooyu nag ba mu fa fanaane dafa fajaroo tolloog 4 fani kori. Loolu mu ngi tolloog le 4 janvier 1903, tolloog 4 fani sawal. Sëriñ bi bi mu ñëwee dafa ganase sëñ Mbàkke Kajoor, mooy xalima yi mu daan bindee ci xaside yi ci tukkib géej gi ak kaamilub alquran. Xalima yooyu ñu wax sëñ Mat Lamin Gay Firdawsi moo ko sotaloon. Yooyu yëpp da ko indil sëñ Mbàkke Kajoor ak kawaram yi mu daan jële ci boppam, mu daan waxte ci boppam, nga xam ne sëñ bi tukki bi nangu fee nangu ta bàyyi dara ci tubaab bi, yëpp da ko indil sëriñ bu ci ne mu ne ko moo gën àdduna ak li ci biiram, ne ko mën naa fal, mën naa follee. Sax na fi dibéer ji, sax fi altine ji ba ca ngoon ca. 4 fan yooyu sax moom lañu màggal ñun njabootu sëñ Mbàkke Kajoor, te sëñ Abibu mi ñu doon wax léegi moo ko sos ci atum 1982. Ba fi sëñ bi demee ba war a tàggatoo nag ci altine ji, sëñ Mbàkke Kajoor ko xamal ne ko ah, sa taalibe bi de bi nga demee ci géej gi la wàccoon. Sëñ bi xam na ko sax, waaye mu fàttali ko ne ko nag dañ la doon ñaan rek Mbàkke àgg fa ñaanal ko. Sëriñ bi keroog ci kër gi la jóge, dox ak tànkam ñëw bu ci barabam bi mu tiim ko ñaanal ko moom Cheikh Adama Gueye. Moo tax ak njabootam bis boobu dañ koy màggal ànd ko ak ñun, la ko dale ci sëñ Modou Gueye mi nga xam ne moo fi nekkoon na fi ab xalifaam te wàcc daaw, mu doonoon ko jàmbaare. Tey ba ci xalifaam bii ne fi noonu la koy taxee ba ci ren sax ci màggal gi ñëw na ba ci sëñ Moustapha siyaare ko sëñ Cheikh Maguette, mu doon relation bu rafet. Kon fii barab la bu mat a siyaare, ndax ñu bëri fi mu toll nii tey umpale nañ ko, waaw, umpale nañ ko. Ndax sëñ Adama Gueye mu doonoon ko am ay jagle ci sëriñ bi, waaye amoon ay tawféex ci sëriñ bi, ndax tawféex ji rek weesuwul sëriñ bi woote yoonu murit, nga bokk ci njëkk a joxe sa bopp nangul ko, te moom moo magoon sëñ bi ci saayir, loolu tawféex mënu koo gën a weesu. Indi rakkam sëñ ma Babou Gueye nga xam ne doomu baayam la, mu doonoon ko ami taxawaay, doonoon ko jàmbaare. Ñaan Yàlla, yàlla nañu Yàlla tas ci barkeem. Loolu daal ci gàttal mooy taarixu barab bi fii. Moo tax Cheikh Adama moo tëdd fii ci barab bi.
Ginnaaw sëñ Adama, sëñ Jili, am na fi ñeneen ñoo xam ne nii ci ñu siiw ci yoonu murit. Xanaa mel ne yaa ngi ma am loo ma doon junj bi ñuy dugg.
Waaw.
Ñoo xam ne ñoom it joxe nañ seen bopp.
Waaw.
Am na sax amaana sax jëkk sëñ bi woote la. Ndax am na fi ñooñu fi mën a tuddal ñoo xam ne ñu ngi ci diggante góor ak jigéen?
Waaw, fii moom ñu fi nekk ci ay kilifa bëri nañ. Wax nañ ne sax am na ku ñu wax Mouhamadou Abdoulahi, doomi sëriñ bi la woon, mook soxna Asu Mbàkke Kajoor ñoo fi bokk, ñoo bokk waajur. Soxna Faati Samba Diop la seen waajur tudd. Waaye kooku barabam dañ ko réer, waaye wér na ne moom ci gëstu yi ñu def moom fii lañ ko denc ci armeel yi, waaye dafa réer. Barab bi daal mu identifié wuñ ko ci gàttal, waaye ci dig-digal bi moom ci wetu barabu Sëñ Mbàkke Kajoor moom génn ko. Soxna Asu Mbàkke Kajoor tamit mi ngi ci biir barab bi, moom ci doomi sëriñ bi mag yi ci la bokk. Ndax xaw naa am wuute sax, ñenn ñi Pataar la gane àdduna, ñenn ñi ne Mbàkke Kajoor, waaye xam naa daal moo ko soxna Fat Ja moom sorante wuñ, ay maas lañ. Xam naa duñ sori ay 80 yooyu, am na ñuy wax 78, waaye daal duñ sori dig-digal boobu daal 1960, 1878 ba 1880 yooyu daal duñ ko sori. Moom ci mag ñi la woon. Wax nañ ne moom soxna Asu Mbàkke Kajoor moomu sax mooy ki nga xam ne moom la sëriñ bi njëkk a gis ci ak njabootum sët, li ñuy wax sët, ñaari doom yu jigéenam yooyu di soxna Faat Diop ak soxna Xari Diop. Soxna Faat Diop moom la joxoon si Cheikh Awa Balla, moo am ci soxna Soxda. Soxna Xari Diop moom la joxoon sëñ Modou Farmata mi taawab sëñ Afe, moo jur sëñ Abdou Wadood ak soxna Mbène ak ñooñu. Kooku soxna Asu Mbàkke Kajoor yi seen waajur, mu doonoon ko sëñ bi fonkoon. Waaw, sëñ bi joxoon ko ku ñuy wax sëriñ Madoune Diop, di mbokkam di nijaay ci moom, moo ko yoroon moom soxna Asu Mbàkke Kajoor.
Ginnaaw soxna Asu Mbàkke, am na fi yeneen soxna yoo xam ne siiw nañ ci yoonu murit te ne fi?
Waaw, am na fi yeneen i soxna, soxna Fadlo mi waajuru sëñ Abdul Xudoos ak ñoom bokkal sëñ Omar ak ñooñu, nga xam ne soxna sëñ Amar Fall la woon, doomu sëñ Abdourahmane loola, nga xam ne soxna Aminta Mbàkke mi mbokk ak maam Cerno Birahim waaye lépp mooy seen waajur, mi ngi fi.
Ak borom wasi yooyu nga doon wax nag?
Soxna Penda Diop tamit mi ngi fi, mooy borom barab bee ngay seen, mi nga xam ne mooy borom wasiya bu siiw boobu nga xam ne moom la ko Sëriñ Tuubaa defaloon, te loolu moo jiitu sosug yoonu murit. Nga xam ne ku amoon ay tawféex ci sëriñ bi la, ku amoon ay jagle ci sëriñ bi la, waaye ku daan taxaw taxawaay yu yaatoo yaatu ci sëriñ bi la. Ndax sëriñ Mbàkke Kajoor mi waajuram, mi borom këram, moo ko boole woon ak sëriñ bi ngir mu koy taxaw li ñuy wax taxawaayu waajur wu jigéen. Daana ko defal ay xéewal di ko yóbbul fam sëriñ bi daan beru dafa wéetal boromam, ay xeeti laax yu bari di ko jox sëriñ bi. Mu doonoon ko am tawféex. Soxna Penda Diop moom nag mooy borom wasiya boobu ngay dégg tam sa sëriñ bi tàmbalee wasiya ba xaala taalibullaahi wa rasul arrida minhuma arraji minhuma rida wal xabool sawjata ammihi Penda Diop xafara lahu lana wa laha wa maha hanna wa anha kulla zanbin wa hob. Nga xam ne ta wasiya bi noonu la ko ubbee, kii sàkku yàlla ak yonente bi day yaakaar ca loolu ngërëm ak nangu, mu ngi dénk murit bu jigéen, te loolu lu jiitu yoonu murit la. Kon sëñ bi saxal na ko ak taalibeem. Kon am na ñuy wax naan kon moo njëkk jébbalu ci sëriñ bi, ndax sëriñ bi saxal ne murit da taxoo murit bu jigéen, waaye loolu laataa yoon wi di sosoo tax. Bàyyi taxam boobu nag mooy sëñ Mbàkke Kajoor. Soxna Penda Diop moomu nag mooy waajuru sëriñ Omar Mbàkke Galawngal ak sëriñ Amar Fall Mbàkke mi nga xam ne mooy ab taawam, mi nga xam ne mooy waajuru sëñ Cheikh Kajoor mii nga xam ne mooy ab xalifaam, moom lañu àndaloon léegi wàcc këram. Soxna Faati Balla Diop tamit mi waajuru sëñ Mbàkke Kajoor, moom tamit mi ngi ci barab bi, ñoom ñaar ñoo fi bokk tëdd ci néeg boobu ngay seen. Soxna Faati Balla Diop, Balla Faaxuja moo ko jur, Balla Faaxuja maam Matar Ndumbe Diop mi sañcoon Kokki. Kon ñoom ñaar ñoo tëdd foofu. Bu dee ci biir barab bi soxna Asu Kajoor tëdd, sëñ Mbàkke Kajoor a fi ne ak doomam sëñ Amar Fall Mbàkke ak i sëtam ku ci mel ne sëñ Omar, sëñ Abdul Xudoos mi fi doonoon ab xalifaam te jóge fi, sëñ Moussa wutu ko fi. Ñaari doomi maam Cerno tamit ñu ngi fi, ku ñu wax sëñ Habibullahi ak ku ñu wax sëñ Ibrahima Faati Ñang, ñoom ñëpp ñu ngi ci biir barabu sëñ Mbàkke Kajoor bii ak yeneeni kilifa.
Sëñ Omar Mbàkke moom mooy wajur sëñ Cerno Mbàkke Gelongal.
Waaw, sëñ Omar Mbàkke Gelongal moom mi ngi Touba, moom laa naan doomi soxna Penda Diop la, waaye sëñ Omar mii moom doomi sëñ Amar Fall la, moom moo ko wutoon doon ab xalifaam. Moom laa la naan la mi ngi tëdd fii ci barab bi ak sëñ Abdou Xudoos rakkam. Kon daal fii daal ay nit yàlla ñu ngi fi tëdd. Sëñ Abdoulahi Ñang mi ñu la doon wax tamit naan la moo faatoo woon xoma ak siiw na ci, moom barabam moo nekk nii nga xam ne wax nañ ne sëriñ bi moo waxoon nañ ko indi fii denc ko fi. Moom barab la bu moo di siyaare moom tamit.
Bi mu faatoo gànnaar.
Waaw, bi mu faatoo gànnaar wax nañ ko ne sëriñ bi digle na nañ ko indi fii denc ko fi. Wax ci ay wax yu yéeme sax, moom tamit mi ngi fii. Kon daal ci gàttal fii moom barabu siyaar la daal. Te daanaa dégg ci samay kilifa ñu daan wax ne sëriñ bi nee na suuf su Mbàkke Kajoor mooy suuf suñ ko njëkk a goral ci sawara. Waaw, suuf suñ ko njëkk a goral ci sawara mooy suuf su Mbàkke Kajoor. Te day mel ne sëriñ bi fi la njëkk a gise ak yonante bi, ndax rabbi asaabak wal himmati yooyu yonante bi moo waqante woon ak moom ci ay tuñ. Saafax ni rasulullahi waqante na ak man ci ay tuñ. Wax ma rabbi asaabaka bil himma. Kon fii barab la bu barkeel, barab la bu mat di siyaare. Moo tax njabootu sëriñ bi daan nañ fi ñëw di ko siyaare, di ko barkeeloo. Kon nag loolu daal mooy taarixu fii ñu nekk di armeli Mbàkke Kajoor. Di ñaan Yàlla, Yàlla nu Yàlla taas ci barkeb gaa yu baax yi fi tëdd di ay góor Yàlla. Suñ borom defal leen ay yër, sotti leen yërmaaneem ak njëggalam. Ñu fi teew ñëpp di leen siyaare, Yàlla ci suñ borom, Yàlla na leen Yàlla defal tawféex yi mag ñu baax ñooñu ak góor Yàlla yooyu ci barke Seexul Xadim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ñu dendal mooy barabu soxna Penda Diop, nga xam ni defe naa mbokk murid yi bëri na ñu koy dégg lool. Suñu borom dogal moo ngi fii ñu denc fii ci Mbàkke Kajoor. Xam naa dañuy jox sëñ Jili Mbàkke, bu ko defee mu indi ci ay leeral ba ku ne xam ni soxna si moom fii lañ ko denc fii ci Mbàkke Kajoor. Kon sëñ Jili, bisimilah.
Jërëjëf sëriñ Abdou Lahad ci interview bi nga def. Ñu ngi lay siyaare bu baax, di la ndokkeel, di la ñaanal bu baax tawfeex ak taysir. Tey jii nag ñu ngi fii ci barabu kenn ci saalihaat yi. Du ma wax kenn ci sax, mooy ñaar ci saalihaat yi, muy soxna Penda Diop ak soxna Faati Balla Diop. Soxna Penda Diop mooy borom wasiya bu siiw boobu ngay dégg, muy wasiya Penda Diop, doonoon soxna su mag ci sëñ Mbàkke Kajoor, jur ab taawam ak ki ci topp muy sëñ Amar Fall Mbàkke mi ab taawam mooy waajuram, ak sëriñ Omar Mbàkke Gelawngal, ak waajuram bu jigéen moom sëñ Mbàkke Kajoor di sëriñ soxna Faati Balla Diop, moom tamit moo fi nekk. Kon ñoom ñaar daal ci gàttal ñoo tëdd fii, soxna Penda Diop ak soxna Faati Balla Diop. Soxna Penda Diop nag moom la sëñ Tuubaa defaloon wasiya bu siiw boobu muy wasiya Penda Diop, te mooy bismillahi rahmaani rahim, xaala taalibullahi wa rasul arraji minhuma rida wal xabool yuusi muridatahu sawjata ammihi Penda Diop, xafarallahu lana wa laha wa maha anna wa anha kulla zanbin wa xob. Sëñ Tuubaa dafa tàmbali wasiya ba ne kii wax mooy kiy sàkku Yàlla akub yonentam, te yaakaar ci loolu ngërëmal Yàlla ak nangu Yàlla nangul ko ca. Moo doon dénk de taalibeem bu jigéen bu ñuy wax Penda Diop, di soxna ci bàyyi taxam. Bàyyi taxam mooy baayam bu ndaw. Baayam bu ndaw boobu nag mooy sëñ Mbàkke Kajoor. Ne ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla jéggal ko te faral ko bépp bàkkaar ak bépp sikk. Wasiya ba nag mu ngi ko tàmbalee alayki bi sabri wa taqwa rabbuki fii sirri wal jahri fa yaxfir laki. Maa nga tàmbalee moom sëriñ bi ne ko maa ngi lay dénk nga muñ te ragal Yàlla sa borom ci lu feeñ ak ci lu nëbbu, te ngay jéggulu Yàlla sa borom. Moom sëriñ bi noonu la ko ubbee. Daana ko maa ngi lay dénk duumi ala tawbati bi ijtihaadi wala tamili li siwa rasaadi. Maa ngi lay dénk nga tuubal Yàlla sa borom, ànd ak farlu ci mboolem yu baax yi, te bul jàng mukk yow Penda Diop jëm ci lenn lu dul ak njub. Ba tey maa ngi lay dénk duumi alal xumali wa tasatturi wal taxfidi sawtaki dëhran taskuri. Maa ngi lay dénk yow Penda Diop ngay nëbbu sa bopp, di bañ di feeñ fu ne rek nga dem comme ni jigéen ñi xewale rek, di manifesté wu, di wane wu fu ne ñu dugg fa. Da ngay nëbbu sa bopp te suturaal sa bopp, da nga suufeel sa kàddu foo mën a nekk. Comme day mel contraire bi moo am jamono ji. Jigéen foo ko fekk ma ngay sarxoo lekk, yëkkati kàddoom ci lu ne. Mu ne na ngay suufeel sa kàddu. Mu ne boo ko defee de dees na la sant boo liggéey. Daan ne ko laa tansuri ma dumte xayyatan ila gayri lasi taxliluhu xadin jala. Bul xool mukk sa diirug dund, giirug dund, sa giirug dund, bul xool mukk jëm ci koo xam ne nii daganul nga xool ko, mooy koo xam ne nii araamu la rek. Waaw, kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Loolu day loo xam ne ni jamono ji bëri na lool. Moom nag sëriñ bi loolu la ko doon dénk ngir moytu ko. Dem na ba naan ko Na ngay wattandiku jëw ak rëy rëylu, na ngay sax di noppi foo toll ak di muñ, na ngay wattandiku li ñuy wax wax lu dul dëgg ak di ngisal ci looy def, mooy def dara te Yàlla taxut, ak dem ba gis sa bopp ci say jëf, mooy naw sa jëf, ak di ndéggtal, di yënduloo yëddu nit ki loo xam da koy nëbbu, nga di ko yëndulu, di ko déglu ak yu mel noonu yëpp rek. Mi ngi koy dénk ne ko na ko moytandiku. Waaye di mbañal, surtout jamono ji nga xam dafa bëri lool, di bañ sa mbokkum jullit te dara warulu ko, yooyu yëpp mi ngi naan ko na ko wattandiku. Ne ko na ngay sax ci dëggal ak sellal foo mën a nekk, ak di laabire sa mbokkum jullit ci loo ko mën a laabire. Boo ko defee da nga texe ci ak jage, ci ak jagleeg suñu borom. Dem na ba naan ko nag bul sàkk topp Yàlla, wala tarumi taaxatallaahi bila taaxati zawjiki taqi silon la. Bul sàkk topp Yàlla mukk te toppoo sa borom kër bii nga xam ne dafa ragal Yàlla, nga xam ne Sëriñ Tuubaa ci boobu moo saxal ragalug Yàlla ak Sëñ Mbàkke Kajoor. Loolu yaakaar naa lu am solo la. Kon jigéen ñu bëri war nañu bàyyi xel ne topp Yàlla moom, boo ko bëggee def dëgg-dëgg, da ngay topp sa ndigalul borom kër. Kon nga dégg ci ne daal nit ki bu toppul ndigalul borom këram rek, day mel ne dese naa topp Yàlla. Ma ngay waxaat ne ko wal ta'limi anna jihaada niswati fii taaxatil aswaaji doona mireeti. La nga xam ne jihaad di gën a rëy ci jigéen mooy topp ndigalul borom këram. Bu ko defee rek mi ngi jihaad ci Yàlla, jihaad ju màgg a màgg a màgg màgg. Daane waxay suma zawjun radiya an zawjati radiya anha rabbuha bi nimati. Na nga xam ne jigéen saa su ko boroom këram gërëmee, xamal ne Yàlla dina ko gërëm. Waaye amma isa lam yarda anha abada fala sa yarda Allahu anha sarmada. Saa su la boroom këram gërëm, saa su la sa boroom këram gërëmul nag, jàppal ne Yàlla du la gërëm. Kon ni jigéen ñi nañu bàyyi xel loolu bu baax. Waaye nag boroom kër bu la gërëm nag ak ngërëmu boroom kër bu ñu ko dee wax nag, mooy boroom kër tamit bu mu la gërëm ca la ko neex, la ko neex dong, waaye na la gërëm ci li neex Yàlla. Wax nañ ni jamonoy sëriñ bi am na ku mos a ku soxnaa mos a faatu, mu di ko wax ko sëriñ bi, waaye da teg ca ne man de sax gërëm naa ko, rafet naa njort ci moom. Waaye sëñ bi ne ko ndax yow ku la gërëm, ndax Yàlla gërëm na la. Kon loolu tamit sart la ci, ndax boroom këram, boroom kër boo xam dalay bàyyi ci lii la neex nga naa te neexut Yàlla, mu la cay gërëm ak a sant, loolu Yàlla du la ci gërëm. Kon loolu tamit lu mat a bàyyi xel la. Kon nag jigéen ñi nañu bàyyi xel loolu, di sàkku seen ndigalul boroom kër te di ko te tey fexee tënku ci seen ndigal. Soxna Penda Diop moomu nag, sëñ Mbàkke Kajoor wax naa leen moo ko boole woon ak sëriñ bi, mu daan ko taxawu fii ci Mbàkke Kajoor, li ñuy wax taxawu waajur, daan ko toppatoo ci yu bëree bëree bëree. Dégg naa ko ci suñuy waajur ñuy wax ni sax li ñuy wax fóoti yére ak yëpp daana ko defalal moom soxna Penda Diop. Ku amoon ay tawfeex ci sëriñ bi la daal ci gàttal.
Kon daal murid yi nga xam ni ñoom daan nañ dégg soxna Penda Diop, rawatina wasi am bu siiw boobu. Nga xam ne soxna si mi ngi fii ci Mbàkke Kajoor. Te soxna sëñ Mbàkke Kajoor la woon.
Moom la woon, waaw, soxna sëñ Mbàkke Kajoor la woon. Ci gàttal daal moom lañ mënoon a wax fii ci barab bi. Di ñaan Yàlla, Yàlla na suñu borom fayal ñu ko. Mook soxna Faati Balla mi tëdd fii, nga xam ne ñoom ñëpp ay sëti Kokki lañ. Yàlla taas ñu ci seen barke. Yàlla def mboolem jigéen ñi nga xam ne ñooy ay murid, ay murida, Yàlla xiir leen ci seenu doxin, ñoom ñii ñu roy ci ñoom, roy ci seen i jikko ci barke Serigne Touba. Di santaat bokk yi fi ñëwoon yëpp rek, di jégalu ñëpp, di baalu àq ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani alaa maahin maal absa wa safar.